Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bis ni ki tey ñoo ngi fii ci pàkk bu barkeel, di benn pàkk ci pàkki Sëriñ Tuba Xaadimu Rasul, di pàkk bu ràññeeku taxawaay lool ci wàlluk taalibe ak wàlluk diine, di Ngaabu. Ñu fos yéen fee jottali nag ndigal lu jëm ci bisub diine, di bisub kenn ci jàmbaare lislaam yi nga xamee ni ñoo àndan ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Bis boobu di ndigal lu bàyyi ko si ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Jaar nag ci Serigne Mamor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, ñëw ba ci Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Mahmoudan Jobbe Mbacké, wàcc nag ci Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo, mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Hamzatou Lo gépp, jëm ci bis bu ñuy fàttaliku ak a ñaanal jàmbaare l'islam jooju di Serigne Hamzatou Lo, nga xamee ni mbokk gi mënatu koo fàtte, diine ji mënatu ko fàtte, yoon yi mënatu ko fàtte. Bis boobu war a doon gaaw 13 ci weeru décembre 2025 fii ci Ngaabu Sangaay. Sëriñ bi di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, rawatina mboolem ñi nga xamee si nag ñoom la bokkal Sëriñ Amsatou Lo ak Taalib yi nga xamee ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Danañ njëkk a jébbal kàddu gi Sëriñ Alxaaji Lo moom Sëriñ Ibrahima Lo moom Sëriñ Cheikh Lo Hamzatou, mu wax ci turu mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Hamzatou Lo. Buñ àggalee, jébbal kàddu gi meeru gox bi di Serigne Mamadou Demba Diouf mi nga xamee si mooy meeru Dalla Ngaabu, di kenn ci kër gi. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Bousso Lo, mu wax ci turu njabootu Serigne Ibrahima Lo Magat Kan. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi nag Serigne Moustapha Mbacké, mu wax ci turu mbooleem njabootu Serigne Massamba Mbacké gépp. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Ndiaye, mu yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi. Ñu doog a jébbal kàddu gi nag Serigne Abdou Karim Lo mi nga xamee ci mooy wax ci turu sët yi. Bu ñu àggalee nag, jébbal kàddu gi Serigne Dame Lo, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo mi nga xamee ci moo woote bis bi, ànd ko ak njaboot gépp. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Alhaji Lo moom Serigne Ibrahima Lo moom Serigne Cheikh Lo Hamzatou, mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Cheikh Lo Hamzatou gépp.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu sunu boroom mayee bis bi nga xam ne moo dëgmal, ñu koy séentu, mën naa ne di ko waajal daaw bañ jógee ci màggalu daaw ba ren, sunu boroom may ñu teewaat fii ni ko teewoon daaw ngir séentu ko ak yëgal ko mboolem taalibe yi, waaye yëgal ko mboolem jullit yi. Ñu ngi wax ci turu Sëriñ Ndaam Lo mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Lo Amsatou ak mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Lo Amsatou gépp, mu ëmbaale mbooleem njabootu Sëriñ Abdul Karim Lo, ka nga xam ne moo ne ca bopp ba di Sëriñ Xaadim Lo moom Sëriñ Abdul Karim. Te moom waxoon ne Sëriñ Abdul Karim demewoon ak Sëriñ Cheikh Lo rek noonu lay demee ak Sëriñ Ndaam. Bu Sëriñ Ndaam xasee toog, mi ngi ci biir kër, mi ngi ci biir Sëriñ Ndaam. Kon moom bu Sëriñ Ndaam wootee rek, kuy wax ci kàddu Sëriñ Ndaam, ci kàddu ngay waxaale. Sëriñ Ndaam mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di xam le nit ñi ne dafa dëgmal bis boo xam ne amul lu dul moom, ndax bu ñu koy tudd wala ñu ko jox cër, Sëriñ Amsatou Lo moo tax. Kon bis boobee moo jub si. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mbooleem jullit yëpp, di ci woo mbooleem umma islamique bi yëpp, bàyyiwul fenn nag, moo xam muy Sénégal, moo xam muy bitim réew, bàyyiwul kenn, ñu ngi woo ñëpp. Di ko tàmbale nag bu dee ci biir réew mi, ci njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne moom la ñu yaakaar te bis bii moo tax mu am. Di ko tàmbalee ci njabootu Sëriñ Mamadou Moustapha ba ci waa njabootu Sëriñ Mourtada, waaye di ko tàmbalee ci njabootu jigéen soxna Fadja ba ci soxna Maymuna, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem taalibe yi nga xam ne moo leen di jox ndigal ci kër Sëriñ Amsatu, nee na bàyyiwul kenn, fu ñu fi mën a nekk, fu ñu bis bu ñu mën a wuyu ji, Ak bis bu ñu mën a dëgmal, bis bi mooy seen bis. Nee na it bis bi mooy bis bi nga xam ne képp koo koy lebal na nga ko ci lebal. Képp koo xam ne mos na laa lebal, bis bi la bëgg nga fay ko ci. Ku muy lebal bis bi moo tax. Képp koo koy lebal it na nga ko lebal ci bis bii, ndax amul lu dul moom. Sëriñ bi nag nee na mi ngi woo ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ci tund wii, muy njëkkee ci Daaru Lo gi nga xam ne fi la dëkk, fi la ñuy woote bis bi. Ngaabu Sànqaay, Ngaabu Xël, Daara Ja, di ci jiital sëriñ Baara Mbàkke bi nga xam ne mooy kilifa ak sëriñ Modou Lo moom sëriñ moom soxna Mbène Ngaabu. Mi ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Di ci woo waa Dala, waa Digaan, Daaru Xafoor, Daaru Naim, Duy Sangu, laa bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo waa Touba Mbella gi nga xam ne ñoom ñoo ay mbokkam, di ay mbokki taalibeem, di ay mbokki deretam. Neen mi leen woo ñoom ñëpp. Di woo waa Cuuruur, di woo waa Ndam Gott, di woo waa Ñeer Siise, bàyyiwul kenn, ndax kuy woote ku ne boo ci seen mbokk nga war a njëkkee. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal tamit waa kër sëriñ Mor Faat Touré, sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa, mi ngi ko yëgal ak mbooleem njaboot gi yëpp, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal mbooleem taalibe yi ak jëwriñ yi. Mi ngi soññ it nag ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo fare ci kër gi te bisu màggal gi ñu yor liggéey bi ci njiital sëriñ Basiru Saaxo, mi ngi koy wax ne ko na ko yëgal mboolem taalibe yëpp teñ takku te xam ne bis bi ñëw na te amuñ dul bis bi. Moom daal ci gàttal daal sëriñ bi nee na woo na ñëpp, bàyyiwul kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital si nuyoo bi njabootu sëriñ Amsatou Lo gi ne si jataay bi, si njiitul sëriñ Modou May mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amsatou. Di nuyu ñëpp, di ziyaare, di wax sunu toogaayu tey bi du njëkk ne maire de la commune de Dalla Ngabou, waaye dañuy wax taalibe gu bokk ci kër gi, bokk ci njaboot gi. Kon mun nañ ne tax toogaay bi ëpp solo ak nii ñu toogee day firndeel ne fii bu ñu fi ñëwee nii lañ war a def, ndax dañuy taalibe bokk ci kër gi. Bu loolu jàllee nag, li waral bis bi muy màggalu Ngaabu Sàngaay, di ko yëgal mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, 37 villages yi nga xam ne moo composé la commune de Dalla Ngabou, di ko yëgal région bi yëpp ci njiitul le gouverneur de la région de Diourbel, le préfet du département de Mbacké ak le sous-préfet de l'arrondissement de Ndam bi nga xam ne foofu lañ bokk. Ñi ngi leen koy yëgal, di leen woo ci bis bi, di ci woo également l'ensemble des maires yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké, maire bu Missirah. Bis bi nag, bis baa ngi noonu, bisu Serigne Amsatou la, bis boo xam ne yaakaar naa ci bis yi gën a màgg ci région bi, ci àdduna bi, màggalu Ngaabu Sàngaay ci la bokk. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ko nañ ko doon defee, nit ñi ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Di ñaan aussi sëriñ bi nga jokk ñaanal taalibe yi, ñaanal ñun ñëpp li nga xam ne moom lañ bëgg ci bis bi, am ci yéene, suur borom kàttanal ñu bañ àgg sa ba defee ko ni ñu ko war a defee yëpp. Wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daa baaxoo nuyoo, di fii ci keppaaruk Serigne Modou May Lo mi xalifab Serigne Amsatou Lo. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootam gi topp ci ginnaawam. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Te di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bis bi ñoo fi toogoon heure bi daaw woote woon ko fi, ñaanoon Yàlla, Yàlla kartanal ñu, dimbale ñu bañ fekkewaat ko ren, toogaat fii di ko fi ñaan. Kon ñoo ngi dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fee teewe, yàgg koo woote. Te itam képp koo xamante ni bi Yàlla dogal na nga ñëw fii itam, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla faj say aajo. Di yëkkati kàddu ci njabootu kër Cheikh Ibrahima Lo moom Sëñ Amsatu, ñuy wax Cheikh Ibrahima Lo Maguette Kane, di jiital ca bopp ba xalifa ba di Serigne Dame Amsatou Lo mi xalifa Cheikh Ibrahima Lo ak njabootu Cheikh Ibrahima Lo gépp. Ñoom it ñi ngi woo mbokki jullit yi, di woo mbokki taalibe yi, Di woo xarit yi, di woo soppe yi, di woo am di jàmm yi. Képp koo xamante ni bii seen mbég sa mbéga, nee na ñu ngi lay woo ci bisub Sëriñ Amsatu bii, ndax bisub ndigal la boo xamante ni bii amuñ lu dul moom. Ndax buñ demee bañ xam ñu wala ñu am benn cër bu ñuy jox wala ñu am lenn lu ñuy xoole ci cërub Serigne Touba, Yàlla ak Serigne Amsatu moo ko waral. Kon nag ñoom képp koo xamante ni bii daal seen mbég sa mbéga, wala nga di leen lebal wala nga di leen fay bor, nee nañ amuñ lu dul bis bii. Lu leen waay di defal daal, loo bëgg mu sedd seen xol, ci bis bi lañ ko séentoo. Lu leen waay defalu ci bis bii nag ba bis bi jàll, bu dul ngànte itam jéggal nañ la ko, waaye luñ mën a am moom bis bii moo leen ko gënal. Ñi ngi ci jiital itam mbokki taalibe yi nga xamante ni bii ñooy jëwriñi kër gi, di taalibe yu mag yi nga xamante ni bii ñoo jiite liggéeyub kër gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ci soññi, di leen woo, di leen wax ñu soññi mbooloo mi topp ci seen ginnaaw. Ñooñu nag buñ ci jiitalee Sëriñ Baye Samba Jabaay ca ñii bi ak waa duy sangu ba dañuy yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax ku lim juum wala nga fàtte. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo xarit yëpp, di ci woo soppe yëpp, di ci woo am di jàmm yëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkamihi tanzil. Yaa ayyuha allazina aamanu stajibu lillah wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan Jobbe, di leen siyaar ci turam te di leen ndokkeel, tey fàttaliku bis bi nga xamee ne bisub Serigne Massamba la ak képp ku mu bokkal, di bisub Serigne Moodu May ak képp ku mu bokkal Serigne Massamba, waaye di bisub Serigne Mahmoudan Jobbe, te loolu mooy li ko ci boole. Serigne Cheikh mu ne mi ngi siyaar kilifaam ak sëriñam di Serigne Momar Anta Sali mi fi nekkal Serigne Massamba, di ñaan Yàlla yokk ko wér ak kàttan ak wér ba mu mottali yéene baayam yépp. Serigne Cheikh nee na tamit mi ngi siyaar mbooleem bunti kër Serigne Massamba yépp, te di leen fàttali bis bii nga xamee ne amul lu dul moom ci bis yi nga xamee ne ab àtteem da ko cee toggoo, ndax bis la boo xamee ne kilifa gi nga xamee ne moo nekkoon fii di seen wayjur di Serigne Cheikh Amsatou, lépp lu mu mës a nekk mook Serigne Mahmoudan ñoo ko daan ànd. Te moom Serigne Cheikh nee na Serigne Mahmoudan moo ko waxoon ne ko comme man damay nekk ci bëccëg gi ci bis bi te duma fi mën a nekk ci guddi gi, dee ma fi nekkal ba fajar nga yeewil ma nit ñi, ñaanalal ma leen. Te nee na loolu moo waraloon mu fi nekk di ànd ak njaboot gi ba bët set. Loolu yi nag nee na jógu ca te du ci deñ. Kon mi ngi xamal ñi nga xamee ne ñoo topp ci moom, te ka ca jiitu di Sëriñ Fallu moom Sëriñ Mahmoudan, ñu xam ne loolee Sëriñ Mahmoudan digaloon leen ci loolu lañ nekk. Ginnaaw moom nag Yàlla dafa dogal manam ak kàttanam ak wéram mayetu ko ko, nee na njaboot gi nga xamee ne mooy njabootam tey di njabootuk Sëriñ Mahmoudan, ndigal loolee Sëriñ Mahmoudan joxoon leen mi ngi leen koy fàttali. Mi ngi koy fàttali tamit mbooleem waa kër Sëriñ Massamba yépp, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di leen xamal na leen seenu bis la, ngir na seen bisu baay la, seen bisu maam la, seen bisu wayjur la. Man mii tamit nga xamee ne kenn laa ci njabootam, maa ngi wax ci sama tur ak samay turi rakk ak turu mboolem njabootuk Soxna Mbène Lo mi nga xamee ne ci njabootuk Serigne Cheikh Amsatou la bokkoon te amoon cër bu rëy ci màggal gi. Maa ngi leen di ziar bu baax te di leen fàttali bis bi comme ni ma koy fàttalee sama bopp, di ko yëgal ñi nga xamee ne ay wayjur lañ ci man di bàyyi te ñu bokk Serigne Massamba, di ko yëgal ñi nga xamee ne tamit ay mag lañu ci man te ñu bokk Serigne Massamba.
Di ko yëgal tamit ñi nga xamee ne rakk lañ ci man te ñu bokk sëñ Massamba. Maa ngi koy yëgal ñëpp, di leen xamal ne na leen man dey awma lu dul bis bii. Bis bii benn la ci bis yi nga xamee ne Yàlla da koo togg ci sama kaw. Kon maa ngi koy fàttali ñëpp te di ci woo ñëpp ngir jëmmi sëriñ Massamba. Ginnaaw ba loolu jàllee it, sëriñ bi dafa waxoon ne dafa am ay nit yoo xamee ne ñoo ñoom dañuy ànd liggéey bi, te at mu jot ñu indi seen doole ak seen alal def ko ci. Sëriñ bi mu ne mi ngi leen koy fàttali. Ñoo ñii ka ci njëkk mooy le gouverneur de la région di Ibrahima Fall, moom mi nga xamee ne moo nekk gouverneur région de Diourbel. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy yëgal, di jaar ci moom, di ko yëgal tamit ministre de l'Intérieur, di ko yëgal le président de la République ak son premier ministre di Ousmane Sonko. Sëriñ bi mu ne it mi ngi koy yëgal préfet département Mbacké di Xaadim Aan, mi ngi ko koy yëgal te di ko fàttali. Di ko yëgal tamit sous-préfet bu Ndaam di Abdoulahat Xarma, mi ngi ko koy yëgal te di ko ko fàttali. Di yëgal tamit maire yi nga xamee ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci ak moom ci département bi te di ay xaritam ak i wëllëreem. Ka ca njëkk di sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xamee ne mooy maire Misra. Sëriñ bi mu ne mi ngi koy yëgal te di ko xamal ne ko bis bi sa bis la, ngir ki nga xamee ne moom lañu koy defal ak ki meññ foofu yi benn lañu woon. Sëriñ bu mu ne tamit mi ngi koy yëgal meeru Daaru Naim di Seex Baara Gueye. Sëriñ bu mu ne mi ngi ko koy fàttali, xam na ne fàttewu ko ndax yëfam la. Mi ngi koy yëgal tamit meeru Déndéy di Pape Salaan. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit meeru Taïba Cekkeen di Bada Seck. Mu ne moom it mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit meeru Ngay di Seex Gajaga. Sëriñ bi mu ne mi ngi koy fàttali bis bi te di ko bàyyiloo xel bis bi. Mi ngi koy fàttali tamit meeru Ndànk Seen di As Seen. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit seen dëkkandoo meeru Touba Fall di El Hadji Gajaga, El Hadji Ñing, mi ngi koy fàttali bis bi te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit meeru Mbàkke Bawol di Moussa Gallo Ba, di kenn ci koo xamee ne ku am wëllëre ci kër gi la. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Mi ngi koy fàttali tamit meeru Touba Mbul di Mansoor Ñang. Sëriñ bi mu ne mi ngi koy fàttali bis bi te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit meeru Kayel El Hadji Ba. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit responsable politique yi nga xamee ne ñoo nekk ci département bi. Ka ca njëkk di ñii ma lim fii te ñu bokk département bi, ak koo xamee ne mbokk la, wëllëre la, di député di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Maa ngi ko koy fàttali ci sama tur ak turu mbooleem ñi nga xamee ne ndax moom sunu xarit la, di sunu wëllëre, te ñu bokk lu bari te ànd def lu bari. Kon ñu ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi. Di ko fàttali tamit ki nga xamee ne mooy meeru Touba di Serigne Abdou Lahad Ka. Sëriñ bi mu ne mi ngi ko koy fàttali te di ko bàyyiloo xel bis bi, te di leen xamal na ne moom de amul lu dul bis bi. Bis bii rek lañu am. Lépp tamit loo xamee ne seen maam joojee am na ko, ci bis bii la ko am, ngir ci daalub sëriñ bi ci dëkk bii ak ndigalul sëriñ bi ci la amee lim am lépp. Kon mi ngi bàyyiloo xel njaboot gi ak bokki taalibe yi ak wëllëre yi ne bisu màggalu Ngaabu mooy seenu bis. Kon na ko ñépp waajal, Yàlla def ñu àgg ci ak jàmm te fekke ko jàmm, te lépp lu ci sëriñ bi dëyal dële woon ak maam ya ñu am ko ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Amsatou, barke Serigne Cheikh Lo Amsatou. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, Di leen siyaare kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Fi ñu leen baaxoo nuyoo ci kër gu tedd gi Bokkatal Mubaraka, parc bu Mbàkke, parc bu barkeel, ci turu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacké, xalifa Cheikh Massamba Mbacké. Ci ndigal la nag Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Diop Mbacké, wàcc ci Serigne Modou May mi xalifa Cheikh Amsatou Lo, jëwriñam Serigne Dame Lo moom Serigne Cheikh Lo Amsatou. Mi ngi woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ak ku mu bokkal Cheikh Amsatou ak njabootu Serigne Abdou Karim moom Cheikh Amsatou. Ne mi ngi leen di fàttali bisu màggalu Ngaabu. Màggal gi nag yàgg nañ ko fee wax di ko wax. Mi ngi jógee woon ci Cheikhul Khadim, mu jox ko Cheikh Amsatou, ne ko dee ko màggal bés bu nekk, wala ay bés bu nekk, wala weer wu ne, wala at mu ne nga jàpp ca bés te bu mu jéeg. Loolu moo waral mag ñi nga xamante ne daanañu ànd ak sëñ bi, daanañu wax ne sëñ bi fépp fu mu mas a fanaan tasu fal na waxi sëñ bi, ndax boobu fu mu mas a fanaan nag dongo yi dañuy fanaan jàng bu bët set. Loolu moom mag ñëpp xam nañ ko, adduna bi yëpp xam na ko. Bi ñu demee ba jamono xat ba xat nag la ko jàpp par at mu ne ñu di ko def. Mbas mii fi amoon it li muy tar tar tar, màggal gi màggal nañ ko mësta jéeg. Kon Serigne Dame ne mi ngi woo képp koo xamante ni mooy sa jëwriñ ci kër Cheikh Amsatou, di leen fàttali it ndigal yi nga xamante ni nii moom la ñu baaxoo daa dajale di ko indi di ko yóbbu ci liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni nii jëwriñam da cee taxaw. Ne képp kuy màggal si la nga ca daa def, loo ca man na nga ko yokk, soo ko mënul la nga ca daa def bu mu manqué, waaye boo ñëw màggalu Ngaabu na nga ko indaale. Mënoon na maa tudd tur yëpp nag, ñi nga xamante ni ñoom laa fi teewal ñu war yor seen kaddu mooy Serigne Moussa Malaw Diouf mi nga xamante ne ni moo jiite woon daayira bi, ak Serigne Ibrahima Jooja mi nga xamante ni moo jëwriñ kër gi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan fekk ko ci jàmm, ci ñu dikk nit ñi dikk ci jàmm, dellu ci jàmm, ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Cheikh Lo Amsatou. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi seetaan si biir réew ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, te jiital si nuyu bi ak siyaara bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa jotaay bi, di kilifa kër gi ñuy toog tey ji, di Sëriñ Modou May Lo, xalifa Cheikh Nda Amsa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ay jëwrinam, ba mbébétam ak yéeneem si liggéeyal maamam mu def si lu kawe njortam, ñu ànd ko ak moom si fekk ak tal. Toogaay bi ñu toog nag, dañ koo toog si suñu toogaayu, si suñu ndigalu kilifa di Sëriñ Xasan Lo mi nga xamante ni moo jiite daayira sët yi ak sëtaat yi, ak soxna Koura Lo mi nga xamante ni mooy sunu bàjjan. Seen kàddu la ñuy waxee ak seeni rakk ak seeni mag, si seeni kàddu la ñuy waxee, di wax si, di woote si turu sët yi ak sëtaat yi. Guddi gi ñu baaxoo def, buñ ne suba la màggal ak Ngaabu, ñu di ko def wax at mu ne. Ren nag ñu tudde ko kenn si magi taalibe yi, di kuñ xam ci kër gi, di ku yàgg ci kër gi, te it ku yoonu murit xam, di Sëriñ Bool Ndong, ñu gën ko min si Maam Bool Ndong. Ren moom lañ ko tudde. Guddi gi nag niñ ko baaxoo def rek, noonu lañ ko fas yéene defee incha allah rabbi. Ñu ngi see woon ak mbokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xamante ni seq nañoo ak ñoom demalante ak dikkalante. Ñu mën see jiital sëti Sëriñ Modou Lo Issa, ñi nga xamante ni Yàlla dogal na sax tudde gi ñu ko baaxoo tudde, ñoom lañ bokk na ci ñu ko tudde woon. Teg ci sëti Sëriñ Ibrahima Lo Ngaabu, teg ci sëti Sëriñ Mahmoudan Jobbe, ak sëti Sëriñ Modou Lo Dagana, sëti Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, sëti Sëriñ Masamba Kura Diouf, ak waa daaira Touba Ngooj Murid, waa daaira Murid Saadix Touba Ngooj, ak sëti Sëriñ Mourou Ndiaye Diop Daaru Xadim, sëti Sëriñ Mor Faat Touré Madina Touré, ak sëti Sëriñ Modou Faati Xari Mbàkke moom Sëriñ Masamba, ak waa kër Sëriñ Ndaam Fall di magam taalibe si kër gi sa Ndakaaru. Suñ tuddee Sëriñ Wee Fall rek yóbbaale na njaboot gi yëpp. Di si woo it waa kër Sëriñ Ngañ Mbay Ndakaaru, suñu tuddee Sëriñ Pambay ma sa bopp ba yóbbaale na ñëpp. Waxtaan wi nag ren dañoo bëgg a waxtaan ci dund ak jaar-jaari Sëriñ Ndaam Amsatu. Kii def waxtaan wi mooy Sëriñ Modou May Lo ak Sëriñ Mbàkke Lo ñooy def waxtaan wi. Suñ ne suba la màggal ak Ngaabu, si àjjuma ji si la ñuy defee waxtaan wi. Di sàkku nag teewaayu mbokk jullit yëpp nag, képp koo xamante ne daal mas nañ laa ñëwal, na nga xam ne bis bii si lañ lay woo. Kàddu gi nag maa ngi koy yëkkati si ndigalu soxna Koura mi nga xamante ni moo jiite soxna yi, ak Sëriñ Assane Lo mi nga xamante ni moo jiite daayira bi. Seen kàddu la ñuy waxee. Ñi ngi woo mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp nag, te ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, te ñu yàgg ko fekke at yu baree baree bari, te kilifa gi ko jiite yàgg koo woote, ñu yàgg koo ànd ak moom. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi samiil alim min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya Sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu, jël kàddu gi yëkkati ko, di ko teg ci, di ci jaarale, di ko teg muy kàddu Sëriñ Modou May Lo. Ci loolu la ñuy waxe. Sëriñ bi nag nee na mi ngi jël nuyoo bi muy nuyoo di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, ak di ci teg xalifa général de Baye Fall, di ci teg xalifa kër Sëñ Masamba Mbàkke, di ci teg mbooleem xalifa yi ci réew mi ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaye di wàcc si fii ci Ngaabu, di jiital Sëriñ Moustapha Lo, xalifa Sëriñ Ibrahima Lo, ak njabootu kër Seex Ibrahima Lo gépp. Sëriñ bi nee na ñëpp mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Di yëkkati nuyoo itam di ko jox Sëriñ Modou Lo Ngaabu, di ko yëgal bis bi, di ko yëgal it mbooleem kilifa yi dëkk ci tund wi yëpp, te Sëñ Alaaji Lo limoon leen léegi. Sëriñ Modou May nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi, di leen fàttali bis bi, di leen xamal ne bis bi kat moom ñoo ma ko bokk. Bis bi nag, niñ ko yàgg a waxee rek, day bis boo xam ne bisub cosaan bu yàgg a yàgg la. Ndax bis bi du bis boo xam ne dañoo xëy rek di ko woote, du bis boo xam ne dañoo xëy rek dajale nit ñi. Day bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñëwoon fii ci Ngaabu, wàcc fii ci sànqaay gi, def fi li mu fiy def. Bi mu fi jógee, mu dem delluwaat Njaareem. Ba mu delloo Njaareem, woolu Sëriñ Masamba Mbàkke, ni ko kat dama bëgg, dama am lu ma def Ngaabu te bëgg Amsatu dem fa toogal ma fa, di ma màggalal barab ba. Ci gàttal kon dama koy tënk, di ma màggalal barab boobee. Ñu bari mag ñi nee nañ turu màggal booba lañ ko njëkk a dégg, muy màggalu Ngaabu gi. Kon ku ne xam na ne loolu ndigalu Sëriñ Touba la. Sëriñ Modou May nag day wax ne ndigalu Sëriñ Touba taalube yépp a ko bokk, ñépp ku ne am nga ci wàll. Nee na nag loolu nag yéene jooju la am pour woo ci taalube yépp, fu waay mën a ne biir réew mi ak bitim réew. Ndax Sëriñ Touba ba mu ko yablee kat ni nañ ma ko màggalit, dafa am lu mu wax. Dafa xamle ne bis boobee ku fa teew ba bët set, mel nga ni ku tàggoog bàkkaar, mel na ni ba nga juddoo ci say waajur. Kon bis bi ku ne xam na ne jar na lu nekk. Kon bis baa ngi noonu. Kenn ku nekk na xam ne bisu faj aajo la, na xam ne bisu yokk xéewal la, na xam ne ku fi indi jàngoro te yéene mu saafarawu, dana saafarawu. Kon nag bis bi mën na lu ne. Kon nag sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di sant nag bu baax njaboot gi, di njabootu kër Sëñ Amsatu Lo gépp, ñi nga xam ne ñoo bokk bis bi ak sëriñ bi. Ñoom itam seen taxawaay rafet na. Kenn ku nekk itam ku ngeen déggul mu wax it, am na ku ko waxal mbaa am na yéeney bëgg a wax. Waaye woote bi daal benn la, te suñ ko waxee rek, su ko Sëñ Modou May waxee, wooteel na ñëpp. Kon képp ku dégg woote bi rek, foo mën a ne te xam kenn ci njabootu Sëñ Amsatu mbaa nga xam kenn ci kër gi, xamal ne kooko woo na la. Kon loolu ñu ngi koy yeesalaat bu baax a baax, te di wax ne ñu ngi sant bu baax Sëriñ Mor Talla Fall it ci taxawaayam ak média yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woote daal ci bis bi pour fajuk aajo ak xettaliku ak dimbaliku, loolu rek a tax ñu sëriñ bi woote bis bi. Sëñ Amsatu Lo nag ni mu fi nekkee woon mooy ba ko Sëriñ Touba joxee bis bi, daf ko waxoon ni ko deema ko màggalal bis bu nekk, soo ko mënul ayu bis wu nekk, soo ko mënul weer wu nekk, soo ko mënul at mu nekk, waaye at mi bu mu jéeg. Loolu nag moo waral màggal gi nii musta jéeg. Kon tey ji ñu ngi koy woote, mu war a taseeg le 13 décembre, war a doon 22 fan ci weeru wolof. Waaw, programme bi nag incha Allah suñu xëyee fa séene jàng alquran lay doon ba wàllu 3 heures jëm 2 heures, 3 heures ñu joxe bernde yi, continuer jàng alquran ji ak xasida yi ba ngoon. Su demee ba guddi ñu waxtaane Sëriñ Touba. Suñu paree dem ca barab ba nga xam ne fa la Sëriñ Touba toogoon, ñu màggale fa guddi gi. Sëriñ Xaadim Gueye moo koy jàng ba bët set. Ñu ngi ciy woo ñëpp, Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Dame Lo mi doon yëkkati kàddoom ci turu Serigne Modou May Lo, xalifa Serigne Hamzatou Lo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, rendez-vous baa ngi noonu, gaawu 13 ci weeru décembre 2025, yemoo ak 22 ci weeru wolof, di bisub Serigne Hamzatou Lo. Serigne bi nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Xam ngeen ni bis bi bu ñu nee suba la, sët yi dañ fi amal conférence bu am solo. Ñoo ngi koy yëgal mboolem njaboot gépp, rawatina mboolem njabootu magi taalibe yi nga xamee ne ñoo àndan ak sëriñ bi, di ko yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ko fàttali bu baax nag mboolem njabootu sëriñ Mor Njare Gueye ca Touba Ngay Gueye. Waaye sëriñ bi nee na ma ngi koy yëgal waa tund wi yëpp, waa Touba di sangu, waa Njulefeen, di ko yëgal waa Digaan, mboolem 37 village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, kenn ku nekk sëriñ bi ma ngi la koy yëgal. Di ko yëgal itam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu wér-gu-yaram, wàllu sécurité, waa Croix-Rouge ak mboolem organe de presse yëpp, bàyyiwul kenn. Bis bi jàng alquran la, xasida, bernde, ziyaar. Bu ñu demee ba ci guddi gi, fanaane ko màggal ba bët set. Serigne Khadim Gueye ak ñi muy àndal ñoo ngi ñaan képp ku ci teew, Yàlla faj sa ayo ci barkab Serigne Touba, barkab Serigne Hamzatou Lo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بالله فارقت النصارى جيولي وخيري قطعا بلا تناول. بالله فارقت نصارى.